Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii ministère, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Lamine Samba. Ginnaaw bu ko ministre bi dalalee, laaj ko xalaatam ci naka la ñuy def ba làmb ñoŋ, maanaam coow li nga xamante ni presque ay at a ngi nii mooy am ci làmb. Ministre bi bokk ci ñi nga xamante ni woo na leen, laaj leen ci seen xalaat, ñoom tamit ñu wax ko seen xalaat, wax li nga xamante ni jàpp nañ ni moom mooy solution bi. La ñu waxtaanee ci biir liñ ci mën a xam. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii koj ko fi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Père.
Lamine, maa ngi nuyu mbokku internet Lutte TV yëpp, di la gërëm, di la sant, di wax ni yow suma rakk nga, suma jarbaat nga, suma lépp nga. Et puis naw li ngay def, naw aussi tamit lu Lutte TV di def. Di nuyu internet yu nekk ci réew mi, bitim réew, diaspora, ñëpp ma leen di nuyu, di leen ziare.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, ministre bi bokk nga ci ñi nga xamante ni woo na leen pour waxtaan ak yéen wala pour waxtaan ak yow. Lan moo waral waxtaan bi ak lan lañ ci mën a xam ci?
Voilà, sa question li ma ci gën a neex mooy lan lañ ci war a xam. Ndax tout d'abord maa ngi rafetlu ministre bi li ma choisir man, déglu ma, ndax wax dëgg Yàlla sama xol sedd na, parce que lim ma wax mun naa la ko wax. Nee na ma: "Lamine, woo naa la ba sonn, parce que yow da nga bokk ci ñi ma waroon a njëkk a consulter." Loolu ça me fait plaisir, loolu sama biir xol la dugg, ma koy gërëm di ko sant. À part loolu nag, man dama am relation personnelle ak moom, muy diggante relation xarit boobu temps nekkul ministre. Mais am na ci leen loo xamante moom laay bàyyi lassitude moom mu dévoileel ko boppam. Mais xam naa am na fu mu bëgg yóbbu làmb, am na daraja bu mu jox nitu làmb. Ndax ñaata ministre ñoo fi jaar? Te ministre yooyu fi jaar yëpp, da ngay jékki-jékki rek ñu ne la diw mooy président CNG. Mais information bi ma la mën a jox mooy Alioune Sarr day dem. Non, dama ne bi li ma pas moom moo ma wax, mais information bi ma am fore ko ci weyu nag mooy Alioune Sarr day dem. Ci ay sources yu leer, Alioune Sarr dootul nekkati président CNG. Banque nga sa baaraam du bul ma wax nag ni ma ministre bi moo ma ko wax. Déedéet, man sama source journalistique moo ma may que ne Alioune Sarr dootul nekkati président CNG. Te kiy nekkaat président CNG, sama source may na ma ne ci làmb lay bokk, du nekk koo xam ne dañ naan cim bokkul ci làmb.
Mais ku mas a bokk CNG sax ci làmb.
Non, dégguloo li ma la wax de. Dama la ne mënoo ma pëtëxal, Lamine. Dañuy waxtaan rek pour xam kan la. Man sax xaw ma kan la, maa ngi lay waatal ci alxuraan, xaw ma kan la. Te du ma génn ci bureau ministre waxtaan moom en tant que kilifa. Li ma waxtaan ak moom moo koy dévoiler ci presse. Mais li nga xamante ni loolu laa lay may pour nga bañ a rentrer produit pour ñëw bii nga ñëw nii nga bañ a dem, mooy li ma forman information bi ma am mooy Alioune Sarr dootul nekkati président CNG, day dem. Ma jox la beneen information, mooy 15h30 suba ministre bi daf leen di recevoir, ñoom ak waa CNG yëpp. Xanaa may naa la ay information. Ñetteel bi ci topp mooy li ma for ci information mooy lutte olympique. Xam nga Sénégal day organiser Jeux olympiques, dina am vice président am spécial. Mooy loolu nga xamante ne ni man moom laa la mën a wax. Mais li ma wax ak ministre bi, li ma la ci mën a nettali mooy jox na ma cër comme ni mu joxee ñëpp cër. Laaj na ma sama xalaat, delloowaat naa ko sama xalaat. Yaa ngi may dégg? Laaj na ma sama xalaat, delloowaat naa ko man li ma xalaat. Li ma xalaat nag wax naa ko ko. Mais xam naa ni moom, xam nga tey gouvernement bi dissoudre nañ ko, xaw ma mooy nekkaat ministre des sports, xaw ma du ko nekkaat. Waaye li leer ba leer mooy fi nga xamante ni foofu la bëgg yóbbu làmb, na ko waa làmb comprendre que ni xiiroo ŋaaya dootul am. Nañ bokk ndey, nañ bokk baay, parce que làmb ji yaatu na yaatu boo xamante ni nii lim fi def moom, wax dëgg Yàlla, man rafetlu naa ko.
Rafetlu nga ko. Am na lu ñu xaar tamit ci yéen ñi nga xamante ni yéen lay woo, ngeen nekk ci presse bi, comme ni mu woowee say nawle ku mel ni Malick Thiandoum woo la. Am na lu ñu xaar ci yéen, maanaam ngeen ni ko presse bi de soxla nañ lii ak lii ak laa. Est-ce que waxtaan boobu jot ngeen fa?
Xam nga fi ñu toll nii mën nañu yeggaguñ ci, ndax fi ñu toll nii mission moom mooy mu tabal ñu président CNG. Est-ce que xam nga ne mën na tab président CNG sax, beneen ministre yi ñëw tànnaat keneen? On ne sait jamais. Mais nag nañ jàpp ne état continuité la. État continuité la mooy état li mu fi def dañ koy continuer. Mais jàppal ne daal ku bëgg a xam fu mu yóbbu làmb la ba pare, xiiroo ak ŋaayoo ci làmb bëgg na mu dakk. Ndax tey xoolal grand Cheikh Sarr, gëj naa ko gis, tey ñu ngi nii gisante, te grâce au ministre des sports ñu gisante. Malick Thiandoum ñi ngi tooñante léegi, Sala Bigué moom mi ngi ci biir, Babou mu ngi ci biir, keneen ak keneen mu ngi ci biir. Kon loolu yëpp ñun dañ koy rafetlu, sante ko Yàlla, xam ni moom am na fu mu bëgg jëlee làmb, am na fu mu bëgg yóbbu làmb.
Ku ci nekk woo bi mu lay woo dafa mel day confirmer ne mi ngi lay bàyyi xel bu baax.
Non, bu baax. Surtout man dama la ne man xam naa ñëpp ñëpp, mais dama ne man Lamine Samba nee na ma woo naa la, jotuma la, mais waroon ngaa bokk ci ñi ma waroon njëkk déglu. Ma ko ciy gërëm di ko sant, di la wax ne nag man sama xarit la. Ministre bi boo ko yëkkatee teg ko fa la, suma xarit la, te xarit bi du tey.
Boobu temps nekkul ministre des sports, boobu temps nekkul maire de Fatick. Loolu ma koy delloowaat njukkal, di wane ni daal ku baax la, ku xam fi mu jëm la, koo xamante ni daal ku ko bàyyee ak làmb ji dina liggéey làmb ji.
Problème mu làmb, est-ce que CNG kese la woon?
Problème mu làmb ñun ñëpp la. Dañ lay jël di la dal dóor sama kaw, léeg-léeg ñu jël ma dóor la sa kaw, dóor Bécaye ci kaw kii, dóor Paate ci kaw kii. Loolu dafa war a dakk. Te kii bu ñu ko toppee canevas bi mu ñuy dugal mooy làmb dina am xaalis. Lamine di nga am xaalis, man dina am xaalis. Lamb bi ñuy liggéey nii, lan lañ ciy liggéey? Lan lañ ci lan dañ ban njëriñ la ñu amal? Dara. Sinon xiiroo ngaa ñu naan la kii mooy jël buzz beeg buzz, kenn du ko lekk, buzz kenn du ko naan. Xam nga lan la ñuy lekk? Xaalis la ñuy lekk, xaalis la ñuy naan. Lamine, jeex na.
Te yaakaar nga ne ministre bi dana def ay pexe ba?
Waaye président CNG bi fi ñëw, mission premier mooy mu fexe ba ñu am fédération, fexe ba am xaalis. CNG di organiser comme ñëpp.
Ok, côté fédération kon jot nga ci wax.
Loolu nag waxuma la ne ministre bi moo ma ko wax. Dama lay may ay information, dama la ne loolu man maa ko fore ci sama weyu nag, muy sama ay sources yu leer moo ma wan ni prochain fédération, président fédération bi fi ñëw, mission am dina bokk ci mu teg fi fédération. Mission am dina bokk ci ku bokk ci làmb lay doon, ku bokk ci làmb. Maanaam bu dee yow la, ñëpp dañ na ah Lamine Lutte TV. Bu dee Jamaïcain, ñu ne Jamaïcano, ñëpp dañ koy xam. Duñ ñu indil ku ñu xamul.
Bu dee Babacar Diouf.
Ñoo xam ni Babacar Diouf la.
Bu dee Tyson.
Ma jox la information. Non, bàyyi ma dencal ko sama bopp.
Aywa, bu ko fekkaale nañ fi tamit ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sarr, président des amateurs wala boog ancien président des amateurs. Moom lañ faral président des amateurs, mu yore ko benn un an, 2 ans, 5 ans. Kon jot nga war a 5 ans démissionné ni doxal leen. Maa ngi lay nuyu di la ziar, Cheikh Sarr.
Maa ngi lay fay, yéen waa Leewtoo TV, di rafetlu seen liggéey, di leen suivre nag. C'est vrai que tey laa am occasion wax ak yéen, mais làgg naa leen di leen suivre.
Ok, loolu am na solo. Ministre bi woo la pour ngeen waxtaan ci luy jox jëmale làmb kanam. Lan lañ mën a xam ci li ngeen waxtaan?
Waaw, ministre bi woo nañu, waxtaan nan waxtaan kilifa, muy nit koo xam ne nit ku jox cër nit, nit koo xam ne nit ku respecté doomu aadama. Wax ñu te mënoon na ko si bañ a fekk, parce que sooy seet CNG bu njëkk bi, ay professeur d'université, ay médecin, ay kilifa yu mag ñoo fi nekkoon. Mais bii tey xoolal, bii dina la ñëw ak concertation yi nga gis. Xoolal façon nit bu nekk fi, ñun askanu làmb yëpp a ngi fi. Xooluñu diplôme, xooluñu dara, dañ di seet ñi nga xam ne ñoo seexoon làmb, nekk si làmb, ñu woo leen di waxtaan ak ñoom. Mu def lu rafet parce que convoqué nañu, ñëw nañ, ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu xalaatam, wax ñu lu mu yéeneem si làmb ji, wax ñu si yéeneem si CNG bi, ñu tontu ko li ñu ko war a tontu.
Voilà. Wax na leen li nga xamante ne moom la, moom mooy xalaatam, moom mooy bëgg-bëggam. Mais yéen tamit amoon nga, yàgg ngeen am ay bëgg-bëgg CNG bi, donte daawuñu leen dégg ngeen koy classe lu bari, mais am na loo xamante ne ci seen liggéey neexu leen woon. Est-ce que egg ngeen ko ministre bi pour mu bàyyi ci xel ak kim fi teg?
Waaw, xam nga nag si suñu liggéey ñun, man en tant que ancien président des amateurs, suñu liggéey daa mënuñu liggéey CNG, dañ ko daan rafetlu. Man mosuloo dégg ma taxaw wax na CNG nii wala lii. Te CNG ki ko jiite di le docteur Alioune Sarr, mention spéciale la war a vraiment nit la koo xam ne service rendu à la nation, parce que da ngay xool lu toll na 26 ans nga jiite ko. Da ngay xool bi Ablaye Wade ñëwee, Ablaye nga xam ne moo gën a bëgg changement, mais fi la ko bàyyi. Ñeneen la même chose, mu koy def avec beaucoup de modestie, loo xam ne soxlawu si dara, di ko liggéey. Xëy na ñoom yàgg bi lañ doon wax, te moom lañ doon wax kaas mbëri tamit di kaas seeni doléance, parce que ñoom ñooy suivre ñoom ak CNG la, mais du amateur ak CNG. Donc loolu moo si nekkoon. Mais yaakaar naa ne ak képp ku fi munta nekk, CNG moom li mu daan def si liggéey, yaakaaruma mu changé, parce que l'administration, c'est la continuité. CNG, ministère des sports moo ko délégué ay pouvoir, ministère des sports mooy délégué waat keneen pouvoir, su ko defee mu doxal ko.
Mais am ngeen yaakaar daal ci CNG bi di ñëw dana jëlee làmb fu mu nekk nii, yóbbu ko fu raw fu mu nekk?
Waaw, xam nga loolu nag mooy moom nag CNG bi di ñëw day am défi, défi lay am, parce que remplacer ku mel ni docteur Alioune Sarr neexul si tey bi, si yar bi, si xam lu muy waxee, xam moment bi mu war a communiquer, xam loo xam ne su ko waxee tey, même suñu defee dara, su waxee rek nga ne ah, président wax na. Donc ku si mel noonu, ku remplacer ko dana xaw a jafe. Mais nag Luy ni ñuy wax, personne n'est indispensable. Je crois que ku nekk soo demee tey remplacer la. Dañ naan wax Senghor su demee ku koy remplacer, Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf ñu ne oh, kan mooy remplacer? Abdoulaye Wade ñëw. Tey kan moo fi nekk? Macky. Noonu mooy la jamono mooy doxee noonu, voilà.
Wax na la ko koy remplacer.
Hein?
Kan moo remplacer Alioune?
Nag loolu moom si kiyam la.
Xamoo ko laa.
Non, même soo ko xamee, xam nga ne sama du sama cër da koy wax, di ko dévoiler, di ko dévoiler, mais nag xam nga ne moom xam na li muy xam na ki mu war a fal, te ki mu war a fal njëriñu làmb la, te ki mu war a fal ku xam làmb la, ki mu war a fal ku xam sport la. Je crois que kooku su ñëwee, ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, li ñuy man li may wax di ko lancer mooy waay lisaan su ñëwee nan ànd ñun ñëpp ñu ànd jàpp si liggéey, parce que yaakaar naa ne mu ñëw tey ñuy kaasaat, loolu rafetul, ndaxte dañ daan kaas Alioune Sarr na dem, ñu indi kenn, yàggatul sax commencé san. Loolu nit ñi dañ ko war a bay ànd nekk benn, parce que loolu lay Matar di prôné. Matar pour moom mooy bu mu am benn ñaxtu, pour moom na ñëpp nekk benn, ku si nekk nga gis sa bopp. Donc je crois que moom loolu lay kii, donc te loolu moo am solo.
Ok, dinaa ñëw ñu toog waxtaan bu baax a baax ci sa jaar-jaar ci làmb ak li la ci dugal yëpp, incha Allah.
Amul benn problème, maa ngi leen xaar heure bi ngeen ñëwee rek. Yéen sama doom nga, mais maa ngi leen suivre nag. Chaque fois que ngeen envoyé benn interview benn waay, maa ngi koy suivre. Fi mu mujj gisee mooy dëju Doudou Seck bi keroog ba léegi maa ngi leen di suivre. Donc yow tamit ngay xale boo xam ne yaa ngi def reportage bu am solo si mbër yi. Dama la gis sa digganteeg Balla Gaye, sa digganteeg ñoom yeneen mbër yi, maa ngi lay suivre. Donc góorgóorlu leen, Yàlla na Yàlla may jàmm, may leen sutura, dégg nga, kontaan na, dégg.